Bëgg a xam mbir comme yi ma junjëj la, na julli ñaari rakkaa. Boroom xam-xam yaa dem ba gëstu ñaari rakkaa ya. Benn ba Fatiha ngay jàng qul yaal kaafiruna, benn ba nga jàng Fatiha ak maanaam qul huwallahu ahad. Soo ko defee ba pare na nga door a wax lii: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazimi, fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala alam wa anta allaamul guyub. Allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibata amri, aw dégg nga, faqdirhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fiihi. Wa in kunta taalamu anna hadha al amr sharrun lii fi diini wa maashi wa aqibata amri, su boobaa kon nag aw ajila amri wa ajilahu fasrifu anni wasrifni anhu waqdir lii xayra xaysu kaana summa ardini bihi. Su ko defee nag wa yusamma xaajatahu. Nii la imaamu Buxaari yu indee hadis bi. Kon lii ngay jàng lii nag dana laaj nga dem ci ilimaan ji la gën a jege rek, wala ka yore daara internat ca sa koñ ba, wala mu yore daara alquran ju nekkul internat, nga ne ko ñaanu istixaara gi yonentu bi jàngale laa bëggoon nga bindal ma ko. Su fekkee yow français nga jàng, mu bindal la ko ci, nga fexe ba tudd baat ya nag. Bu la boo jàngee ci anglais, mu bindal la ko ci, nga fexe ba mën a tudd baat ya. Bu ko defee nag, soo jullee ñaari rakkaa ci guddi gi, fatiha, qul al kafiruna, benn bi fatiha ak qul walaahu ahad, nga jàng ñaan gi, tëdd lal bu laab, li nga sàngoo laab. Su ko defee tamit nag nga bàyyi Yàlla mbir mi, dana la wan la gën ca mbir ya. Soo ko defee gisoo, defaat ko rek. Boo yàggee def rek nag, Yàlla mën na la caa wan mbir ya. Waaye ala kulli xaal nag dana laaj nga xam ni ñuy firee gént, ak boo gisee ndox lu muy tekki, soo gisee mala lu muy tekki, boo gisee fas lu muy tekki, boo gisee oto lu muy tekki, boo gisee ngelaw lu muy tekki, boo gisee naaw ci kaw jaww ji lu muy tekki. Yooyu yëpp ay ishaaraat la yoo xam ne boo ko xamut tamit te nga julli ko, doo mën a xam loolu li muy tekki. Moo tax kon dana laaj lu mu néew néew nga xam dara ci xam-xamu gént ak niñ koy firee, ni ko Yàlla jagleele loon yonentu Yàlla Yuusufa. Wali nuallimuhu min taawilil ahadiisi la Yàlla wax. Ndax kat yonentu yi ñeent la ci Yàlla tudd, kenn ku ci nekk mu wax xusuusiyatu bi mu la jagleel te sa morom amu ko. Tudd na yonentu Yàlla Sulaymaana, mu ne man Yàlla jagleel naa ko muy dégg waxi njanaaw yi, di xam li njanaaw yi sab. Bu njanaaw yi sabee rek, mu ne boobu de li mu wax mooy nawet dana am ren, gerte nag mooy xëpp, wala dugub ay xëpp, wala ren dana bëri ñu dee, wala ren deret dana bëri lu tuuru. Moom la Alquran.